أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وخديمه أمة أجمعين إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk yi, ñu fas yéene leen jàngal ak ñaan gu am solo goo xam ne ma ngi bawoo ci Seex Ahmadul Xadim, mu yónnee woon ko kenn ci ay waajuram, muy Cheikh Ibrahima Mbàkke mi nga xam ne doomi Soxna Faati Balla la, muy doomi Sëriñ Balla Faaxujja, muy doomi Maxtaar nu bi maam Samba yëpp. Muy ñaan gu am solo goo xam ne sëriñ bi da ko waxoon ne ko bul deñ di ko jàng, bul deñ di ko jàng, yow sama waajur, dénk naa la nga bañ a teqali ko ñaan gi li feeg yaa ngi dund. Yaa am alayka bi an la tatruka hadha du'a ma dumta hayyan. Muy ñaan goo xam ne baaxoo nañ ci suñ mag ñu baax ñi ñëpp daal leen dégg ñu di ko tari lu bare bari gannaaw julli farata yi. Ñaan gaa ngi nii: bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag loolu nekkul ci bopp bi, kon ñu mu tàmbalee fii rek. Allahumma arhamna warham walidina. Allahumma arhamna, Yàlla na nga ñu jéggal te nga jéggal sunu ay wayjur. Isaa araqa aljabiinu, soo xamante ne bii ne jëba ñaq na, wa kasura al aniinu, te wonk ya bari mu yëkkat ya, wa yaisa mina tabibu, te docteur ya naagu ci nun, wa baka indana alxabibu, te jooy ba tey fi nun soppe ba. Allahumma arhamna, Yàlla na nga nu yërëm, warham walidina, nga yërëm sunuy wayjur. Isaa waaraana, bunnu suulee, bunnu muuree, aturaabu suuf sa, bunnu muuree ak suuf. Isaa waaraana aturaab mooy bunu suuf muuree, boo xamee ne suuf moo dox suñu digg ak asamaan. Wa waa daana, te tàggunu, alaxbaabu soppe yi tàggunu, wa faaraxanaa, te teqali ko ñun, an naimu, xéewali àdduna yi ñu xamoon, wan xataa, te dog anaa ci nun, an nasiimu, ngelaw wu neex wa, te mooy ngelaw li nga gis nii muy jàll nga koy noyyi. Mu ne allahumma arhamna, Yàlla yërëm nu, warham walidina, nga yërëm suñu way jur. Isaa nasiyas muna, isaa nasiyas, isaa yoo xamee ne wala isaa nasiya, isaa nusiya, jëm fàtteef na, ismuna, sunu tur, wa balliya, te ràpp, jismuna, sunu yaram, wan darasa, te jeex ba, wala ràpp moo jeex ñooyam, in xarada ak in darasa ñoo ñëpp jeex lay firi, ràpp lay firi. Xabru naa, sunu bàmmeel dem ba maase ba kenn xamatul ne fii la ñu dencoon. Wan tawaata, taxañu mooy te lemu rek, sikru naa, sunu tur, nga xam ne kenn tuddatunu. Walam yaskuru naa zakir, kuy tudd sax duñu tudd, ñëpp fàtt nañu. Walam yadur naa zair, kuy siyaare duñu siyaare si, ñëpp fàtt nañu. Fañ ne daal ñu bari am na fi ne barab yoo xam ne ñu bari xamatu ne diw mi amoon na ci kaw àdduna sax, ñu bari fàtte nañ ko. Mu ne buñ demee ba tollu foofu nag, allahumma arhamna, boobaa yow Yàlla yow nag nu yërëm, waaye nag nu yërëm yow Yàlla, warham walidina, nga yërëm suñu wayjur. Yow ma tubla saraayiru, bis ba nga xam ne ca lay feeñe secret ya. Tubla mooy bis ba ñuy feeñal secret ya. Wa tub di damair, te ñuy feeñal mbóot ya, mbóot yi nga xam ne nëbb woon na, nga xam ne kenn xamu ko woon. Wa tansuru dawaawiinu, te ñuy watun saru nga yow ma tubla wa tubda ñuy feeñal addamairu, yow ma tubla sarairu wa tubda addamairu wa tunsaru addawaawiinu, ñuy wisaare dawaawiin mooy kayit yi, kenn ku ne jot sa kayit, ñii ci ndeyjoor, ñii di càmmooñ, Yàlla nañ jote ndeyjoor. Watoo donta ñuy teg booba almawaasiinu, balaas yi ñuy teg balaas yi. Allahumma arhamna, boobaa it Yàlla ñu yërëm, warham walidina, te nga yërëm itam suñu wayjur. Isaf taraxa, saa yu teqali ko, farixaani, ñaari kuréel, ëllëg yomal xiyaam. Xam nga doomu aadama yépp buñ leen di séddalee dañuy doon ñaari kuréel, kuréel buy texe ak kuréel buy texee di. Moo tax mu ne farixun, kuréel, fii aljanna, ci àjjana, wa farixun, ak kuréel, fii as-sa'iri, ci sawara. Yaa arhamar rahimin, yow mi nga xam ne yaay aji yërëme ji, yaay yërëm ñi yërëme. Daan ne foofu la ñaan googu yem. Ñaan ngeen waxoon naa ne li ci suuf mooy yaa am alayka bi an la tatruka, bul bàyyi asa du'a ma dumta hayyan, li fekk yaa ngi dund bul bàyyi di jàng ñaan gi. Bi an la tatruka mooy bi an la tatruka xiraata asa du'a, bul bàyyi di jàng ñaan gi. Xam naa kon wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallam.